Assane loolu le Madiambal problème fay la am.
Nabou nag sa yaram tàng na tey.
Mënul fay. Na woo ki gëmmoon bëtam boobu ba tey ba tax fayul woon, mu ñëw fayal ko li ci des.
Dëgg la.
Ok, jërëjëf, une minute yi nga jël
Leer na.
Du woo Mati.
am na solo.
Leer na.
Am na solo. Ayca Ajaratu Ngoone, nga ni
Amoon na fu mu
Ñaat danga koy chronomètre, danga may bàyyi noonu ma dem rek.
2 minutes nga soxla. Vas-y.
Defal lu la saf. Na bu naa def.
May ma jàmb ko rek.
Dama ko fàttee wax régie, billahi elle me déconcentre. Suba na toog ne. Ok, ayca ñëwal.
Man ma ñu toog noonu.
Ah, xanaa koo rey nga bëgg.
Damaa bëgg. Moom xam nga nag man affaire Madiambal daf maa xaw a jaaxal.
Ayca. Mhm,
Ndax comme ni ñu koy waxee, bu ñu nekkoon ci dëkk bu am yoon dëggantaan, Madiambal dootu jël ci parole.
mhm,
Wala bu ñu ko waxee waxal du tontu. Nit ku nekk dangay ne dangay am respect ci ki la mag, waaye day fekk mu nekk ci dëgg.
mhm.
Presse bi dañoo souffrir ci Sénégal, wéet ci nag. Ba ñu dagg ay données mobile, pourtant ñun ci lañuy liggéey, ñun internet bi ñu dagg ay données mobile, kenn mënul liggéey. Ak ni mu mënee tweeté, lu xew mu tweeté, déggoo ko mu wax ci. Groupe Walfadjri ñaata yoon lañ ko tëj?
Tigi.
Yeneen nit nga doon dégg ñu ciy xeex, ñoo xam nekkuñu sax ay journaliste, nekkuñu ay taskatu xibaar, ñoom ñoo nekkoon di.
Waaw, lii lan la?
Ngoone la tànk bi oyof. Ah,
Saf
Loo jambal mu tey
jambal.
Ousmane fayal waaye samay tappale yooyu bu ma tooñ. Fayal, fayal, fayal.
Ba mu saaf.
Fayal Ousmane, fayal waaye fayal, fayal, fayal,
Loo jambal jambal ba mu saaf.
Ay
nee naa leen bàyyi naa
fayal waaye
yow kii mën a way Ndeye Diarra Gueye.
tey de, tey moom bàyyi naa.
fayal. Yal na
Jambal ba mu
Ayca.
ko Yàlla yërëm.
Yaa na ko Yàlla yërëm, waa ku mën a
jambal jambal.
Mhm.
way la.
Nga ni Walfadjri tëj nañ ko ñaari yoon.
Donc je disais que ne Walfadjri dañ koo tëj bari yoon,
Oui.
daggale seen ay programme.
Mhm,
Moom patron de presse la, ci njabootu presse gi la bokk. Walfadjri ak nu mun taxawee, moom njabootam la ñu bokk. Li ñu naan mbaam gàtt na lool, wàcc yoo gi la bokk. Déggoo ko mu bind, déggoo ko mu tweeté.
mhm,
Te pendant ce temps mi ngi wax ak président Macky Sall, peut-être que bu ko ñaanoon mu may ko.
Tigi.
Pape Alé Niang journaliste wala du journaliste?
Pire.
Tëj nañ ko mu feebar.
Te moo ko njëkk xeexal. Pape Alé moo njëkk xeexal
mhm.
Waa
Madiambal ca ba mu nekkee ca ay jafe-jafe.
Oui, oui.
Ba Pape Alé ayee, moom Madiambal dafa réer.
may ma ko, may ma ko.
Jëlal.
Ñu jàpp Pape Alé woote géew bi tuuti, ñenn ñu ñoo doon ñëw. Te buñ ko amee injustice, moom Pape Alé dafa taxaw ci kanamu askan yépp, national, international, defal ay pancarte, taxaw au devant jàppale ko.
Wallaay ca pancarte yu njëkk yi. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu jàpp ko, déggoo mu yee ci yàbbi. Ba tey patron de presse la.
Tigi.
Jàpp ñu fi Thioro Mandela mi
Mhm.
Maxu waaw.
Oh, ëmb.
ba sonn, ñu koy
For maxu.
Xam naa fa la proposition bi génne.
dugal ci ay ambulance di ko yóbbu ci commissariat Plateau. Saa Wolof mi ngeen di nuyu nii moo yem ci moom.
Waaw.
Anam bi mu ko gisee, bañoon na sax borom këram gis ko, mu jiitu ko pour mën ko dévier ba soxnaam wàcc. Pourtant ci presse bi la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Dangaa déggoon Madiambal wax?
Déedéet.
Mata Sarr ñaa jàpp ñu ko fi.
Tigi.
Dégg nga Madiambal wax?
Déedéet.
Fu mu nekkoon ci boobu?
Fay leen seen micro yi.
Wuyu ma yéen ñaan ñi.
Et puis vous suivez vous deux.
Waaw Ngoné, may
Ayca.
Léegi xam nga su ma leen daggee ñu ne damaa réew.
ma 2 minutes rek ma réglé la li. Waa déedéet, may ma li ma réglé la ko, may maa la ko ñaan, may ma réglé la ko, may ma
Déedéet, kenn waxul loolu, kenn waxul.
Zub la.
réglé la ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Dafa am lu Ngoone wax lu am solo.
Yow njekk jekk simis,
Mooy ëmb
Nga Ngoone.
may ma fii tuuti.
bi.
Yow jekk simis, booy wax kenn du noyyi, da ngay bëgg ñëpp ne jàkk di la xool di la déglu.
Ñoom loo leen doon def sànq. Daa Ngoone dafa
Kee nga fi mouvement tigi.
Loolu soo ma ne ko xam naa proposition
Ngoone dafa am lu am solo.
Tigi yi sa émission bi pour nit ñi di la
Wuyul, wuyul, wuyul.
proposition ca assise ba dañu ne dootuñu jàppati jigéen ju ëmb.
déglu. Ma ne ngeen denc seen ay proposition. Oh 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 oh.
Ma ne xam naa du ñàkk ci constat boobu ci la loolu tukkee boobu proposition.
Mani muy ma désactiver suñu yoon nekku ci.
Waa d'accord, mais dinaa ci fàttaliwaat, dama ko bëgg di ko fàttali rek.
Ngoné Saliou dafa nekk ci vague bu am solo. Ñu bëgg ni ngeen concentré woon ba Pa Assane di wax, ngeen concentré noonu bi Ngoné di wax.
Ñoo ko gàttandu yokkaale
Ngoné doxala.
tigi.
D'accord, léegi ma ne Thioro ba ñu foofu jàppee mu nekk jigéen bu ëmb,
Te soo paree ñoom ñëpp ñu tàggatoo.
mu metti ci moom lool.
Waaw.
Gisuñu Madiambal benn yoon mu wax ci. Te ba tey patron de presse la, parce que tey li muy xeex daf koy xeex en tant que patron de presse, xeex ko en tant que politicien.
Volume waaw. Tigi.
Ñu gis na ñenn ci taskatu xibaar bu ñu waxee ñu taxé leen de Pastef, ñenn ñoo xam bu ñu waxee ci président Macky Sall ñu ne ñooñu ñoo baax. Ñu yor nag seen ay organe de presse di xeex opposition, te fekk opposition ñëwagul pouvoir. Ñoom ñii kenn mënul dindi li may wax. Ñenn dañuy xool ñu ñuy invité seen ay plateau pour ñu mën a wax Ousmane Sonko wala ñi mu àndal lu bon.
Mhm.
Nga gis ñenn ñi doon wax ay force spéciale, mission commando, ñoo ko doon wax seen ay plateau ak seen ay une, jël seen une jaay ko état cédé toog. Te pourtant dañuy wax presse pour ñëpp la, état ak pouvoir ak yépp, ñëpp am nañ ci wàll. Léegi moom ban comportement la amoon ci jamono jooju? Léegi li andi wax ji yëpp xam nga mooy lan? Dañu ne redressement fiscal, nañu fay impôt yi. Ñoom nag ñu doog a taxaw xam ne ñoom tey lañu nekk ay patron de presse, nan amuñu lu ñu fay ak mënuñu fay, wala buñ ko continuer dañu tëj, nañ tëj ñeneen ñu ubbi.
Ndax ñoom seen ubbi amu fi benn njëriñ. Waaw, seen ubbeeku amul benn njëriñ parce que defuñu lenn loo xam ne soxal na askan wi.
Seen ubbi ubbeeku amul njëriñ.
Oui.
Ñoom dañ fi nekkaloon parti au pouvoir, parti au pouvoir dem na. War nañu am ngor nag ànd ak moom te ba fi ñi fi nekkoon ba muy metti tey xool ne ñoom dañuy wax rek pour askan wi toog. Madiambal mii yaa ngi doon seen ay journal unam lu mu ci daan wax.
Ah, di doon bomb rek
Ibrahima Sall mu ngi koy wax Madiambal vidéo bi nga xam
Après la pluie c'est
ak di
ne kenn
le beau temps.
joos.
truqué wu ko, du intelligence artificielle, moo toogoon ca Touba ne leen ñii ma gis de bu leen bàyyi ñu ñëw, ndax bu ñu ñëw dañuy tas tarixa yi. Léegi tey ñoo ñëw ñu da ngay fay impôt nga ne amoo, boo amul da ngay bàyyi. Wala ki la fi tegoon nga koy waxal ay baax baaxam nankan yaa baax yaa rafet yaa jekk ci, da nga koy woo ne ko alaaji mën na nga ne ko dem nga kat waaye li nga fi bàyyi woon jeex na, wala nga fay.
Nga wax mu fayal la. Lii de laa wax man.
Soo ko mënul nag di nga amul yërmande, amul kii mooy fay kee du fay, wala kii suñu xarit la am na lu ñu defal, amul.
Lii la de. Waaw.
Nañ yemale ñëpp, na ñëpp fay ñu mën a fay, ku mënul fay nga tëj, ku fay tëj tëjji,
Tigi.
Waay internet yi tigi waay.
bu ñu sonal.
Tigi.
Madiambal amul leçon bu muy jox ay xale ndaw, amul leçon bu muy jox stagiaire, amul leçon bu muy jox journaliste, parce que doxewu ko, waxewu ko,
Ay ay ay.
Waxew ko.
taxawu leen. Dafa metti woon torop si ñun, mosuñu ko gis mu wax.
Ay ay ay.
Ñuy jàpp journaliste doo mosoo ko gis mu tweeté.
Mate.
Madiambal bu rombee muus bu dee sax daal di koy bind tweeté ko.
Waaw, nous tigisons tes paroles.
Ah waaw.
Léegi tey mu toog parce que intérêt personnel am la, mu toog ne day wax parce que moom patron de presse lu mu fi def ci Sénégal,
Ayca. Wallaay.
Tous.
kon na noppi.
Man ci moom laa njëkk a liire Mali pour dëggal li Ngoné wax ne gouvernement Macky Sall dissoudre nañ ko. Xam nga moo njëkk a joxe information bi depuis Mali.
Xam nga li ngay wax sànq, da nga wax lu am solo.
Mooy ba nga ndawee ba nga.
Xam nga mooy lan? Mooy ñoom état dañu amoon seen ay presse boo xam mooy seen favori, comme ni ngay amee sa téléphone ay favori. Information bu ñu bëgg ñu jàllale ko, ñoo koy jàllale. Conseil des ministres bu amee balaa kenn du ci jot, ñun bojo bojo ñoom ñoo koy jot. Bu ñu dissoudre parti Pastef, kan moo ko bind?
Moom tigi.
Tigi.
Mu am sitam muy Libération online la, xaw ma ban la ci.
Tigi.
Quotidien.sn.
Quotidien.sn la, bokkul ak Libération bu Cheikh Mbacké gise.
Point sn.
Kooku moom sàcc mu ngi leen di feeñal, ñu ngi koy nuyu ndax mu ngi liggéey. Léegi moom mu ne kon tey moom patron de presse la daal, mi ngi koy doog a yëg, mi ngi koy doog a sentir. Bi Moussa Bocar Thiam daggee suñu ay données personnelles ñu war a liggéey, waxoon na ci, danga ko gis mu wax ci.
Ay ay ay.
Tigi.
Te ministre de tutelle am la direct.
Waaw, te mu am possibilité toog ak président Macky Sall di waxtaan ak moom.
Tigi.
Ñu gis fi fii ci procès bi nga xam ne moo amoon fee ci Ziguinchor, fàtte xaju fi kii daf koy wax, nous sommes pas amnésiques.
Non non.
Ba ñu naan juge ba fa nekkoon dafa bokk ak Ousmane Sonko, yaa ngi koy fàttaliku.
Sabassi.
Ah,
Sabassi Faye
Fay.
moo fa jaaroon.
moo fa jaaroon. Agent judiciaire daal di xoggali ko, xool publication am, génne ko di ko joxe, dafa am valeur juridique. Bu ñu sonal, nañu fay impôt, bu ñu fay ñu tëj, ñu ubbi.
Jërëjëf, on a
Jeex na tak.
La yàlla fal cat.
voilà, nous tigisons tes dires. Jërëjëf, jërëjëf le panafricain.
Ngoone boo paree na nga sangu ji de balaa ñuy jóg ci balaa Ngoone jugal jugal
May sangu man nagam bañ mënuñ ci man dara ba léegi
Le
sama
gëmatuma ñu
panafricain.
jigéen nga jugal sangu jël rek.
mun ci lu bari.
Ayca, ayca, jërëjëf.
Ay sangu leen yooyu.
Door ko saafara yi gaaw.
Yàlla ak ñu koy sàmmal, yàlla na ko yokk sàmm.
Ñu door ko sax.
Ayca, jërëjëf. Dañuy dem ci deux points la ñuy boole def ko benn 5 minutes pour
Ah, jeexagul.
Waaw.
un tour de table.
Deux points.
Cheikh Bara mi nga xam ne tey convoqué nañ ko ginnaaw plainte bu doxoon ci digganteem ak Thérèse Faye ak 74.
Waaw.